Dieng Saala, dégg ngeen ko wala dégg ngeen ko? Fii mu ne Marème Sy, ngoon dinaa la kat, dootoo santati si, loo ngay sant. Ana Marème Sy ak Aïda Dieng, kii dëkk Touba, kii dëkk Ndar. Ngeen ne ma lii 2022 la, yii 2024 la, barki démb la, te dama leen doon ay capture. Maa ngi ñëw, yéen a ma yóbbali yëpp nag. Bëgguma tudd turam, bëgguma leeral kañ la ngeen, mais yéen a bëgg lu leer. Bisimilah.
Wala kattal sa ndey ngay reeti ngoonee soxna Marème Sy.
Dootoo sant si.
Katt sa dijjow ndey.
Dinaa la kat sa dëj jaw ndey, dootoo sant si, loo ngay sant. Leer na wala leerul? Ma ñëw si yeneen, déglu leen.
Sant si loo ngay sant. Kat dinaa la kat ba dootoo sant si loo ngay sant. Kat kat sa dijjow ndey. Kat sa coppariitu ndey. Ba bu neex noo santati nga ni loo. Ma door laa bàyyi. Négal ba ngoon, xaaral ma nelaw tuuti, ma nelaw. Asalaamaaleykum soxna Marème.
Si 2024, 2022 yi tegal naa leen ko. Déglu leen. Asalaamaaleykum soxna Marème.
Moom daal na nga xam ni. Asalaamaaleykum soxna Marème.
Waaw.
Moom daal na nga xam.
Salaamaaleykum soxna Marème. Waaye yéen ay olof lay làkk wala anglais? Bi ma leen tegal sànq mu ne Aïda Dieng, bii mu ñëwaat ne soxna Marème.
Leer na naññi Kali.
Asalaamaaleykum soxna Marème. Je t'aime, je t'aime.
Kaliphone, li nga wax daa leer naññi.
Saa Tuba, may ma rek man preuve rek.
Asalaamaaleykum soxna Marème. Moom daal na nga xam ni xam naa ne ku baax nga, xam naa ne ku wóor nga, waaye xam nga ma ne dafa am nu ma Yàlla bindee te du ma tirise. Damay bëgg li nekk ci man rek ma ko wax nit ki, noonu la may.
Waaw.
Te it Yàlla dama nattu ma am lu ma xis jaar ba jàll.
Dégg ngeen, Yàlla daf ma nattu ma am lu ma jot a jaar ba jàll, mooy 2022 ba. Nee na Yàlla daf ma nattu ma am lu ma jot a jaar ba jàll. Déglu leen, déglu leen de. Moom xam na ni am na lu mu jotoon a jaar, nattu Yàlla jaaroon na ko 2022, nattu Yàlla ñëwaat 2024. Waaye bindal leen ma 2024.
Te it Yàlla dama nattu ma am lu ma xis jaar ba jàll. Te loolu ma dund si coono boo xam ne ku dul maag Yàlla xamu ko. Waaw.
Ana taalibe yi, ñëw leen jébalu si man. Dafa am lu ma jaar ba jàll, ma dund si coono, mooy 2022 ba koo ya génnee, ñëpp di ko ngawti ngawti, loolu jaaroon na si. Mu waxaat bii 2024. Déglu leen, commentaire leen ma 2024 s'il vous plaît.
Te it Yàlla dama nattu ma am lu ma xis jaar ba jàll. Te loolu ma dund si coono boo xam ne ku dul maag Yàlla xamu ko. Waaw, ku dul maag Yàlla xamu ko. Tamay as gor tey kilifa te bari ñu topp sama ginnaaw. Kon nag lu sama xel dalul rek ma génn sa moom ay gënal ma sax sa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fii dafa commencé tiit.
Waaw, su ma sañoon nag, waaw, luy nuru war du jóge si yow mu ko jëm si man.
Dégg.
Kon kóolute kii ma am si yow ba yegg ak man yow fenn fa. Lii nga xam ne yónnee dinañ ko muy ay wax wala muy ay melo. Koy yónnee ma, ma yónnee la. Vidéo yi nag kenn du ko bàyyi si téléphone bi, boo noppee danga koy supprimer ndax ba léegi boo ko soxlaa amaat ko, xam nga moo gën. Man moo tax damay supprimer ba mu set.
Daf ko yónnee ay kooyam ak yooyu, ne ko lii supprimer bu ëllëgee ba soxlaa ma kii, parce que man damay supprimer. Yéen léegi tegal naa leen Marème Sy, Marème Sy, Marème Sy.
Xam nga fii nii gàmm moom, xam nga gàmm gi dafa.
Non, soxla ma fi. Ok, léegi kan moo jëloon parole ba ma wandewaat yeneen? Léegi lu bees loolu du lu bees. Ana ñuy doon ne li 2022 la.
Man li ma bëgg a xam mooy Mbaaya.
Dama ne dama ne
Man li ma bëgg a xam mooy moom li muy wax naan soxna Marème li ma bu ma la jàppee guddi ma xooma la nangam taal du bëgguma cee Jaara ndax ñëpp dégg nañ ko. Ñoom nan lañ koy defee? Maanaam li muy wax ni mook Marème dañoo nekkoon sur place wala mook Marème dañ doon waxal jaar?
Salaamaaleykum soxna Aida.
Ma loolu laa bëgg a xam.
Léegi tëjalaat ma micro bi, tëjalaat ma micro bi.
Kaliphone.
Waa xaaral, damay xeex ak yow de.
Lii li ci Déedéet, déedéet, dinañ defante.
Sëñ Pape, sëñ Pape, lii c'est urgent.
Ma ne ma waa may ma une seconde, di nga ma may une seconde, doo ma.
Daa am kilifa bu ma woo. Sànq lan laa leen tegal? Salaamaaleykum soxna Marème Sy. Dam leen di tegal salaamaaleykum soxna Aïda. Sëñ Pape, kàddu gi yaa ko moom ba fajar. Déglu lii.
Ana taalibe yi? Bu 2022 bee ngi nii, déglu leen bu 2022 bi.
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak coono yi? Bàyyi leen si jàmm. Ana sëñ Mor, gi nga ko.
Bii 2022, salaamaaleykum soxna Aida, ana Serigne Mor? Mu ngi laaj soxna Aida jëkkër ji. Serigne Mor mooy jëkkëru soxna Aida, jëkkër ji immigré la. Bu 2024 bi mu ngi naan salaamaaleykum Marème Sy, Marème Sy, ngoon dinaa la katt ba dootoo santati si sant loo. Léegi man bu ma leen ñuusee ngeen xam la dëgg la. Bu ëllëgee nag maa ngi xaarati ba beneen taalibe ñëw naan daf may day wax ak Kaliphone. Déggu leen ne kali preuve.
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak coono yi? Bàyyi leen si jàmm. Ana sëñ Mor, gi nga ko dégg. Tey Yàlla dama natt ma am lu ma xes jaar.
Soxna Marème, soxna Aida, ah, 2022, 2024. Démb dañ def live, ay yenn seytaane ak yenn taalibe ne lii yàgg na, 2022 la, Kaliphone dafa taar 22. Day ne salaamaaleykum soxna Aida, 2022 soxna Aida la jotel. Ba soxna Aida boobu si la ko tëj police. Aida ak Jaara moo si amoon doom, doomu Jaara bi wàññeeku na démb si guddi. Jaara doomam si kaso bi lañ ko feralee, amuloon doom ci kaso bi, mais foofu lañ ko feralee. Xale boobu démb si guddi la gaañu, tey lañ ko suul Tuuba. Jaara, parce que ñooñu ñëw fiite woon vidéo bi. Soxna Aida, soxna Aida jëkkër ji immigré la, boobu it la ko fase. Kii Marème Sy la tudd, muy ñaari yoon, 2002, 2024. Tubaab bi ne yaa dame yaa jamais 203. Déglu leen bu 2022 bi, 2022, déglu leen.
Salaamaaleykum soxna Aida, na ngeen def ak
Salaamaaleykum soxna Aida, 2022. Déglu leen 2024.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina ba soxna Marème.
Dugg na si nopp yi. Salaamaaleykum soxna Aida, salaamaaleykum soxna Marème. Kañ la Aida tudd Marème? Kañ la Marème tudd Aida? Aida mu ngi dëkk Touba, Marème mu ngi dëkk Ndar. Marème a ngi nii, convocation Marème ca gendarmerie bu Saint-Louis. Lire leen: Gendarmerie nationale, légion Saint-Louis, compagnie Saint-Louis, brigade recherche Saint-Louis, convocation Marème Sy Ndiaye, commerçante. Marème Sy Ndiaye, commerçante. Kañ la? Le 7 11 mois 2023. Boobu lañ ko convoqué, si lañ ko tëj un mois. Si 2024 bi si la daw génn dëkk bi. Ba mu dawee 2002 dëkk 2024, si la jokkoo ak sëriñ bi. Sëriñ bi di ko ne ñeppal katta sa ndey, ubbil sa bajo bi, sa copparet bi. 2024, convocation ba nekk ni le 7 11 mois 2023. Ba mu wuy jee le 7 11 mois 2023, muy novembre. Novembre lu si teg du décembre. Buñ la convoqué tëj la décembre, un mois le tëdd peine. Janvier mu génn. Ba mu génnee janvier, boo jógee si novembre 2023, lan ngay dugg? Du janvier 2024. Ah, boo génnee novembre 2023, du novembre, décembre 2023 ñëw. Après décembre 2023 luy ñëw? Du janvier 2024. Janvier 2024 si la xale bu jigéen bi génn dem si sous région bi, si la jokkoo ak sëriñ bi si 2024 bi. Mooy audio yi ñu doon teg démb yi, 2022, 2024, parce que xale bi ba mu génnee si la ko wooy: man de dama am problème ba tëjoon nañu ma, jàppale ma. Tey dina leer, dina leer. Damay wax xale bu jigéen bi mu waxal ko boppam kañ la woon. Yor na capture yi ba ko sëriñ bi di yónnee. Arrêté. Bu doon audio yi yàgg la, 2022 du ma ko teg parce que waxoon nañ ci, mais dafa amoon 2022 mu am ñu si dee. 2022 ba mu amee, ñi nekkoon kilifa yi bëri doon ko jox xaalis, taxawaloon kër gi, ñoom ñëpp dañoo daw, ñu si bëri. Ba si Maam Jaara bi nga xam ne doomam gaañu na si démb si guddi, jëkkëram alal bu dul jeex la si joxe, presque 15 et quelques millions. Am na ñu joxe ay 50 millions si sëriñ bi, seen sëriñ bi. Mais ba ñu gisee 2022 feeñ, ñu bëri dañoo retraité. Léegi bu ngeen gisee 2024 bi, ñu bëri dinañu retraité. Loolu la ñuy def, dañuy jàngale rek. Comme nu mu amee woon ñu retraité 2022, dina am ñu retraité 2024. Te ñun ñuy seetaan, tegal nañ leen 2022, tegal leen 2024, parce que nag booy ne kilifa diine mooy ku lay jegele Yàlla. Su koy ne kattal ndeyam ubbi sa bajo bi, kooku nooy ne sa kilifa diine la. Yeewu leen, Ngir Yàlla saagee nag ngeen baal ma, dañuy jàngale rek, dañuy jàngale rek. Léegi fii laay daanale. Pape Mbaye këf, déglul fii, déglul. Waaw, fii déglu leen bii de, mu ngi naan kuy doxaan sa jabar, déglul bi.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc waaw, da ngay ragal a feeñ, moo tax mbaa dina baax. Dem ba sab taalibe jekk jekk naan xëy ndiw sama sëriñ da doon nopp sama soxna, da doon nobanteeg sama soxna.
Dégg fii ki mu doon doxaan jëkkëram taalibeem la woon, mu ngi woon immigré. Dégg nga fii mu ngi naan su sa jëkkër yégee lii dina ne mbaadu sama sëriñ da doon doxaan sama soxna. Déglu leen, te pourtant xam na ni ubbi gémmiñam ne sa jëkkër bu yégee lii mbaadu ne sama sëriñ mu ngi doxaan sama soxna. Loolu lan la si Yàlla wax? Kaliphone rek bu dul dara bu doxaanee jabaru jàmbur am na lu si Yàlla wax, waxuma la ab sëriñ, sëriñ boo xam ne leer na ko leer Yàlla kii am na borom kër mu toog di ko doxaan, kooku mënu la yóbbu si Yàlla. Waaye nañu delluwaat suñu xel. Sénégal nañ ko bëgg, lépp luy caaxaan, lépp luy duul ñu teg ko si fii, ñu ne di ay fen la, ñu ànd si bokk ndey bokk baay. Lu ngeen ma bañ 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 bañ, nangul leen ma. Déglul fii mu ngi naan sa jëkkër bu yégee ni maa ngi lay doxaan dina ne sama sëriñ de mu ngi doxaan sama soxna. Déglu leen.
Koy sàcc moom boo feeñee mbaa dina baax. Koy sàcc waaw, da ngay ragal a feeñ, moo tax mbaa dina baax. Dem ba sab taalibe jekk jekk naan xëy ndiw sama sëriñ da doon nopp sama soxna, da doon nobanteeg sama soxna. Loolu laa ilaha illallah. Ma ni mën naa ne sama bos nga gën a bëgg ci bosam bi toll instant bi suma nobul dëgg-dëgg koo gën a bëgg.
Yii mooy 2022 yi. Mu ngi naan sama taalibe bi de dina ne sama sëriñ dafa nopp sama soxna. Mu ngi naan xale bu jigéen bi sa bosu jëkkër ak sama bos ban moo ëppale, sa kooyu jëkkër ak sama kooy man sëriñ bi. Waaw, bu ñu demee ba sa sëriñ bi la war a yóbbu si Yàlla, nar la takk si garam bu bi dugal la ajana, di la wax kooyam moom ak sa kooyu jëkkër. Ñu xam ne nit ku am jëkkër lu ñu ci wax mooy bul laal bul jege. Bu doon charia la ñuy wax dañ koy rendi. Kooku mooy sa sëriñ. Ñu leen di yee pour ngeen yeewu, bañu ñu leen dañuy yeete. Lii jihaat la, da ngeen ñu si war a remercier, may ñu ay kër ne lu mel nii dañ koy xeex, parce que musuñu dégg maam borom Touba suy ñàkk fayda, musuñu dégg maam Alaaji Malick suy ñàkk fayda, musuñu dégg maam Bou Kounta Ndiassane si ñàkk fayda, musuñu dégg maam Limaamu Laay su lu ñàkk fayda. Lan moo tax ay nit di ñëw di mbubboo maam borom Touba nekk si lu ñàkk fayda? Nañ ko raxas moom set wicc. Wala du diine la ñuy waxte nag, wala ñu doon ay naafeq, wala ñu tëj. Mais lii nit sañ na ma si saaga, lii nit sañ na ne Kaliphone dangay xawi sutura. Bëgg nga tey yow sa jabar benn copain rek di ko doxaan te doo ko siiwal ne kii doxaan na sama copain. Waxuma la ak ab sëriñ boo xam ne ay nit dañ koy topp di ko naan sëriñ bi, sëriñ bi. Foofu nit ñooñu ñu bi seeni gët, ñu wuti keneen, nañ wuti beneen sëriñ, nañ changé sëriñ. Bu ñu mënta bàyyi sëriñ, nañu dem ci pôle. Sëñ Pape, jëlal micro bi, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat de.
Kaliphone, sànq li ma bëggoon a wax mooy audio bi nga dugaloon, sëriñ bi dafa wax mu ne Marème Sy, dama bëgg nga suturaal ma ndax dafa am ñu topp sama ginnaaw. Soo gisee na nit ñi dugg ci saf ci saf ci sàpp, moom du nit ordinaire. Ma ni ordinaire sax a ko tane, moom mii du nitu dara, wuyu la, bandi la, gajangeer la, kacapaa la, muus sax a ko gën, xaj sax a ko gën. Waaye soo gisee Sénégal baadoola la ñuy jël ak nit ku bon teg la fu baax, jël nit ku baax teg la fu bon. Yaa ngi dégg? Moom Sénégal yi ñoo ko may valeur, ndax boo ko xoolee da ngay xam ne kii dof la, wérul. Ndax wéradi ak manqué ak ñàkk intelligence ak ñàkk xam-xam weesuwul yow ñu jàppoon la 2022 ngay tëdde jabaru jàmbur ci téléphone ak a mballu, nga demaat ba 2024 xalaatoo yow lii ngay def mën nga ci weeru waat, ndax jigéen moo la weeroon ngay defaat lu mel nii ci jigéen, xalaatoo ne dina la weeraat, nga taxaw di def fi dof, ay nit di la topp naan yow la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira. Shame on you, shame on you. Man nag tey sama wax li ciy bari ak li ciy gudd mooy kii wootewul fenn, neewul ibaadu la, neewul tiijaan la, neewul ñaseen la, neewul laayeen la.
Murit lay woote, te murit ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko woote. Te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, boo xoolee ay mbindam kaw bu ci suuf, ñii lu ko nit di yabe la, doo ci gis dara loo xam ne nii lu ñuy yabee njabootam la. Moom mi nga xam ne nag bokku ci. Taxawoo nga ne man maay Sëriñ Fàllu, taxawoo nga ne man maay Sëriñ Moustapha, taxawoo nga ne maay Sëriñ Saaliw, taxawoo nga ne man maay sëriñ ñun ñu lay seet di la topp. Man say vidéo laa doon seetaan démb ba tey. Képp ku ñëw di jébbalu ci yow, day sukk ci yow ne la li tax ma ñëw ci yow wax. Donc nag su dee murit am nañu kilifa, su dee kilifa diine murit ñu ngi dégg kii, dañ ko war fekk ba këram, même bu ko police jëlul, Baay Faal yi ñu jël teg leen biir pël yi ñuy dem di dóor ak di naan seen soow yeeg seen meew yi, am nañu ku ñu war a dóori. Mooy kii taxaw di woote wa Sëriñ Tuuba, di solu comme Sëriñ Tuuba, di muuru comme Sëriñ, jël ay xasidu Sëriñ Tuuba teg ko ci biir néeg, jël kaaminu alxuraan teg ko ci biir néeg, taxaw bu guddi jotee rusul Sëriñ Tuuba mi ko tiima photo bi, rusul Yàlla, rusul xasida yi, rusul to santati si soxna Ayda Jeng ma Sëriñ Maamour sa jëkkër maa ko ëpp kooy. Dama ne kii dañ ko war a dénoncer, parce que man li may xalaat man du question mare ndaw yi nekk entourage, man loolu moom lay xalaat fi mu ne. Yéen fi may xalaatee xalaatu leen ko. Dafa am ay maire yu ko topp ba pare kër gi mu nekk Yàlla, te xale yi dañuy ñëw, te xale yi Sénégal duñu fagaru. Da ngay gis xale boo xam ne silib baa nga bënn, léeg-léeg sa yaay du la solo silib, nga ñëw toog jàkkaarloo mbaax moom muy xool sa lëf li, te ku xeebul nit ci téléphone ak dinaa dugg sa bajo beeg sa copparet bi. Kooku bu jàkkaarloo xale day ubbi lëfam li duggal ko tëdde ko ba mu jeex. Boo demee tëdde na ay xale yu bari yoo xam ne seen yaay mënut a wax. Bu ñàkk fayda nag la ñu am. Ba ñu dalee nekk Sénégal ba tey, Sénégal musul am gouvernement, parce que gouvernement yi nawloowuñ leen li ma leen di wax. Yi leen di utiliser, yëkkati leen, def ci yéen lu leen neex, pare bàyyi leen, parce que amu leen. Ma baro yónni na parents yi ñu dem jëli ji police sëriñ bi, parce que munoo woote kilifa. Du Kaliphone moo woote toog ci laay fam, du Pape Mbaye mooy wax toog ci laay fam, du keneen, du colonel, du kenn, parce que ñun ñëpp ay nitu ordinaire la ñu jàppe yu tekkiwul dara. Waaye yow dañ la jàppee ku tekki dara. Say moroomu bàyyi di sukk ci suuf, di la sukkal, di la raamal, sooy génn ñu escorté la, dugal la ci ay limousine, dugal la ci ay oto, foo dëgg sa tànk ñu jël suuf sa dem sangoo ji. Kon jàppewuñ la ko ñàkk fayda. Ndakate yow barke bi ngay wut yëpp ak barke bi ngay woote yëpp ak barke ak daraja ji ngay woote yëpp, ndakate cagga nga. Bu bëccëgee ngay woote naan damay jàng alxuraan ak damay jàng xasida, bu guddi gi jotee ëllëg nga wéet te yamul. Nit dëgg bala ngay xam ne baax nga, li ngay def boo wéetee yow dong sa digganteeg Yàlla, loolu mooy sa jikko. Waaye li ngay wone ci mbedd mi du sa jikko. Yow nga war a wone lu baax, nga wéet yow kese fu la kenn fekkul, nga war a toog jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, nga war a toog jàng kaaminu alxuraan bi, julli, jàpp, woor, nga toog naan soxna Ayda Maam Moor maa ko ëpp koo yegg, xoola sama sullu beeg. Ba pare sëriñ bu vulgaire nga yow, sëriñ bu vulgaire nga, ay katt ndey ñeene nga di la takk, di la dóor ay liif, di la sërëm ay suuf, di la mëqal ay ban. Yow sëriñ bu vulgaire nga, ay kat sa ndey, toj sa copp ndey beeg boobu jógee du ñu sa def ak sa gémmiñ bu ndaw goog naan waa ma kat sa ndey, ñëpp sa ndey, copp rek beeg xonqal beeg caap beeg cub yokku téléphone.
Mbaye.
Mbaye, may ñu tuuti, Mbaye, may ñu tuuti, may ñu
Mbaye, wax nga
Waaw, may leen ma, may leen ma, ah.
Non.
May leen, maa ngi génn, damay dugg ak sama beneen téléphone bi parce que damay génn sama kër dem ci entraînement bi. Jël ma léegi. Kaa bi duma ko bàyyeeg yow ndax ñoo ko
Kii nu mu tuddati, Sa Touba, wax Sa Touba.
Mountakha woolu Na ko sëñ Mountakha woolu parce que li Mbaye wax rek moo ci nekk.
Ok. Ok, maa ngi leen di siyaar.
Kii nii ku moytu xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci feggam, mi ngi leen di lambaatu, mi ngi leen ci barke Sëriñ Tuubaa, mu woolu ko, ñu teg ko ci palaasam, teg ko ci ànd. Bu fekkee tamit am na ñu ko mën a faj, ñu faj ko, parce que boo xoolee ba ci biir kii, il est malade, dafa feebar. Man nag xale yi ko jege, xale yi bëkk néegu ndaw yi, ñoom laa yërëm, ñu góor ñaa ñu jigéen ñëpp, parce que kii dafa bu jugul xale yëpp dina leen jeexal nag, te ko dem xale yëpp mu ngi leen di làmbaat te kenn du ko wax. Yow Satou Ba siifal.
Maa ngi leen di siyaar bu baax. Kaliphone, man Kaliphone yóbbee nga ma coow quoi. Cinq heures la kii moo jiite woon Safinatul Amaan, mooy ñi ñu joxoon ñuy tere ku football ci dëkk bi, ku tox cigarette, ku fay wote tànn biir. Xam naa loolu gars yi yëguñu ci, gars yi ci suuf xam nañ. Man Touba laa dëkk, ñu ñëpp xamante nañ quoi. Mais gis nga Kali, lu la ca jàpp nga gaañ ko. Kilifa kilifa lay doon, wàlli wàlli lay doon. Ba boo dégg ñu naan la nit bala moo def ñu ñëw, nañ xaar bala moo def ñëw, mooy kilifa moo tax ñu koy wax. Mais am na loo xam ne soo ci nekk wala nga nekk ci murit, nga nekk fa, nit ñi nekk fa di woote Yàlla, da ngay dem topp ca ñay woote Yàlla, nga ànd ak ñoom Yàlla ja. Waaye bis boo bëggee ber sa kër, bëgg fa yor sa daara, bëgg fa def naka su du noonu, suñ borom da lay weer. Te suñ bu la kenn wax dara, moom moo lay mooy fajal boppam. Mooy xam nga lu ñu war a def, kilifa da ngay yem ci yëfi kilifa. Li jëkk a nekk ak manque de respect muriti mooy yow nga yor sa wax man ma daaneel maag ma nooru mbuj ak dama bëgg a pàccalal ma xool ak yooyu yëpp ay yëfu caaxaan la. Kali waxtaan wax dëgg te la kii li mu nekk ne ci jóg nekk dañuy daje ci panel, dama la koy wax ngay dégg. Dem leen ngeen wax ni carrément, ngeen réunion, ngeen toog, ngeen waxtaan, seet beneen solution, mais pas nekk ci internet bi def, parce que lii nii képp ku ko gis ci àddina ànd ci naa fekk nga. Jurbel laa doon jànge, Sëñ Muntaxa ma doon jox añ ak reer ndékki, dawuma góor. Maa ngi Italie fii.
Soso dinaa la jël, Dinaa la jël, da fees, dinaa la jël léegi, waaw.
Maa ngi Italie, dawuma góor. Man képp koo xam ne dag ma bind dinaa la respondre. Boo dee nekk ci caaxaan, nit su nekkul ci dëgg da nga ko naan nekkul dëgg. Gis nga Kaliphone, ku la wax dara daf la tooñ, ku dee yaag sa ba dara jëy
Ak jël ko man damay reer.
Dara jëy Sëriñ Basiiru Mbàkke Kaliphone Modou Fall du ma jëkk yéeg ñaan la da nga ne bàyyi na Kaliphone, nañ waxtaan, waxtaan wax dëgg ca la. Kali ñii nañ arrêté lii ñu nekk, nañ ko arrêté. Kilifa day nekk kilifa,
Du ma jëkk yëg.
Yor ay njaboot, am ñoo xam yaa leen jiite julli, war a yor kurus, war a dugg xut bu samaan, war a jàng Alxuraan, jàng diine, ay nit di topp sa ginnaaw, ngay def yëfu ñaaw teef, loolu rafetul. Dara jëy Sëriñ Basiiru Mbàkke day maa ngi tub tey jégalu baax a baax. Mbaaya baa jël gox bi na nga tee salaam yo nag. Ok Kali.
Sefat, après Nabou Dash jël, après Soso jël, après ñaat la baron ak Mbaye. Colonel Lubel, l'essentiel daal xam ngeen ne léegi andi naa leen preuve que 2022. Attends, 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 colonel, xaaral, xaaral ma teg xale bu jigéen bi bu 2024 bi. Kii wax léegi léegi moom moo jiite woon, dañ ko tuddee woon pour ki waxoon moom lañ tuddee woon loolu. Da nga juum, Saa Touba. Waaw, Saa Touba, da nga juum ne pour ne moom la ñu tudde woon Safinatul Amaan. Déedéet, waaw, dégg waaw, Safinatul Amaan du waa ji bu kàccoor bi ko jiite, mais turandoom la. Waaw, da ngay renseigné waat. Ok, loolu leer na. Ok, lan laa bëggoon wax? Ñuy joxe information, nañuy joxe lu xaw a leer tuuti, s'il vous plaît. Ok, léegi ñu déglu audio bi, xale bu jigéen bi lu mu ko wax.
Yow yaay waxu gor, yow yaay.
Doo góor. Xale bu jigéen bi, déglu lii la ko tontu.
Jëfru nga ba pare. Yow yaay waxu gor, yow yaay waxu àndu gor ak goree dëgg, yaay jaam bi doomi xaraam. Yow nga yaakaar li ma def.
Taalibe bi jéngu na de. Waaw, lii laa gëm si taalibe.
yoonu réer nga nekkoon, dalal si kii la doon réeral, mu nga wax ko dëgg, day am tiyaaba. Léegi Yàlla day jéggal taalibe bi si réer bu mu nekkoon. Waaw, ñi génnagul def leen ni kii. Déglu lu mu wax sëñ bi ba mu xam ne sëñ bi daf ko réeral. Déglul.
Jëfru nga ba pare. Yow yaay waxu gor, yow yaay waxu ànd gor ak ànd nawle. Yow yaay doomaraam bi, yow yaay mbaam bi, yow yaay ku goree de gi, yaay jaam bi, doomi xaraam. Yow nga yaakaar li ma def fàtte naa ko. Yow xamoon nga ne bis a ngi si bis xale buñ ko mu yaakaar suba ta parce que waaye yow xamoon nga ne yow yàgg yàgg maa yow naa téega sande si digg dëkk bi. Yow yaay doomaraam. Yow lu ma am jox la, am si yow yaakaar si yow Yàlla, xool si yow Serigne Touba, ndax Serigne Touba laa toppe, topp ma la sa jëmm ji, ndax yow ñëpp la gën. Serigne Touba laa xool, moom laa jàppe. Da ba ma ñëwee sa kër, ba ma gisee photo Serigne Touba yi, gis nga solu solu Serigne Touba, si laa la nawee, si laa la jàppee, si laa sukk sa kaw, ndax man Serigne Touba ma gënal lépp lu ma mën a am. Ngay mbubboo deru Serigne Touba bi. Yow xam nga ne Serigne Touba moo lay toroxal, moo lay weer, ndax Serigne Touba du moroom. Ma dugg kaso, nga waxoon di nga am loo ma dimbali sama problème bi. Sama jëkkër wala nga ne mukk waxoo ko, nga ne mukk waxoo ko. Wax lu ñaaw lu ne nga teg ko sama der bi, wax ju ñaaw ju ne nga teg ko sama der bi. Yow yaay warkat bi, yaay mbaam, dëddale ma ak sama jëkkër. Sama problème bii ma dugg du kenn ku dul yow, du kenn ku dul yow. Lu ma am jox la, fu ma jàqee ñëw si yow, lu ma xam wax la. Ma am sama problème nag, nga roccee ko ba set, raxasu si ba set yaag Ablaye Diop. Ablaye Diop moom bosam ngi ñëw, yàkkamtiwuma leen, benn par benn laa leen di def. Vidéo yeeg audio yi nag yaay xool rek lu mu la jaral rek. Boo deewee wàññi woo dara askan bi, ndax benn nit ku dee moo gën nga dee génn dëkk bi, nit ñu bon ñu wàññeeku si àdduna bi. Ñaareel bi mooy yow yaay xool ba xam sa poqet bii ak sa taalibe yooyu nga yor, xam nga fee ne yaa ngi ne gongo ngaa xëyoo gontoo nga tëdd lépp di la fekk si. Yow yaay xool nga dee rek, wala ngay dem di bay di dundee, wala ngay dem di bay, wala nga dem foofu sa marché Ocass lal fa say sijaada di jaay, wala ngay njabaraan, ndax yow doo nit ku baax. Gëmoo Sëriñ Tuuba, yow da nga am leçon de morale booy jox kenn. Dégg naa say wax nag nga naa ay pelent pelental ba caaka njaay, man faala ma sa saram nday. Est-ce que yaa ngi may dégg? Pelental ba caaka njaay ak nga xam kon ngay jox pelente bi, xanaa ku nekk Sénégal kooku ngay pelent pelental. Maa ngi lay déglu nag. Gis nga tey la lan? Tey la samedi, may naa la ba lundi. Boo ma dugalul xaalis, yaa ngi may dégg? Gis nga boo ma dugalul xaalis, yow yaay xool ci kan laay commencé. Ablaye Diop laa koy njëkk a envoyé, sëñ kii Mbay Samb, ak kii Diop, sëñ Matar Diop, soxna Diop tamit maa ngi numéro bi dinaa ko envoyé. Li si des nag ma soog a jox après ma jox Adamo rek. Adamo moom xam nga moom moo ma gën a mën a tasaar. Adamo dama ko jox rek muy saar si dëkk bi. Yow nag yaay xool sa vocal yi boobu bëlee, yow rek laa doon déglu. Négocier woo, seddaloo, naxante woo, lu dul nga ne da ngay jógee dënd. Yow ma jekku sa ndey ba tërale suuf, yow nga ne da ngay jóg xeex. Yow kata sa ndey ngay doomaraam. Li ma bëgg xoola danga koy def si A wala si B. Nga ne sa bakkan bi nag la la jaral jënd sa perkaal léegi, bu subaa nga dénkaane sa njaboot, nga kat sa ndey dee ba xam man lan la may wàññi wala lan lay wàññi dëkk ba ngay doomaraam.
Fii waa ji yaakaarul ci xam-xamam, ci police la yaakaar ak gendarmerie ak tribunal. Dafa xamul nag léegi kuñ ci tëj da nga ci xaat, te payub Yàlla moo gën bu àdduna. Ba mu ko defee 2022, Aïda moo génne woon kooyam ya ak audio ya. Aïda daa di koy jox Jaara, Jaara daa di koy jox benn xale bu góor. Gars yi tas ko muy ñoom ñett, ñu tëj leen police. Aïda, Jaara ak benn xale bu góor. Waa Touba ñu ngi may seetaan, ñoom ñett lañ ci tëj parce que dafa ne ay kooyam génn na te sëriñ la. Ñu ne sortir données personnelles. Léegi loolu dëkk bi yëpp mbëmbe ko, am ñu ne dañ ko war a suturaal, ñeneen ne waruñu ko suturaal. Pour ñun mag bu dee bu dekkee day bali ko rayam.
Mais yow nga dee, li la rey mbuum moo la reyoon. Foo gis mbuum ne da ngay mbuum. 2022 daloon na la. Ñu tëj ci Aïda, tëj ci Jaara, tëj ci keneen, muy ñett nit. Jaara boobu ñu tëjoon, jëkkëru Jaara joxe woon na plus de 15 millions en tant que ndongo daara. Jëkkëru Aïda immigré, mu ngi bitim réew. Boobu la fasee Aïda. Te teg nañu audio bi ngay naan Aïda sama taalibe bu yégee maa ngi doxaan jabaram. Waa lii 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 musiba la. Sa taalibe nekk bitim réew dina yónnee jël jabaram ne dee dem ci sama sëriñ di ko ziar. Yow yaa ngi jaar ci suuf dina taalibe bi sama koo audio yooyu fuité, koo yooyu fuité. Données personnelles u jàmbur nga plainte, ñu jàpp ñooñu. Ba 2024 bi xale bu jigéen bi am problème daw génn Sénégal. Moo tax saaga yi xale bu jigéen bi muy saaga ndeyam, kii du Aïda, kii Marème Sy la. Te waa Touba yi dañ may seetaan, kii mu amoon problème ba tëj ko, gendarmerie mu ngi seetaan ak police ak tribunal bu Sénégal. Kan lañu condamné woon ci problème mu soi-disant sëriñ bi? Aïda la tudd ak Jaar ak beneen xale bu góor. Kii di ko saaga ndeyam nii Marème Sy la tudd. Marème Sy la sëñ bi doon ne kattal ubbil sa nangamtaan bi. Tegal naa leen audio fu muy ne Marème Sy na nga def. Tegal naa leen fu muy ne Aïda katt ma Aïda Dieng. Waaw, muy ñaar lu bokkut. Ngeen ne lii duñ ko wax. Faaw ñu wax ko parce que baaxul ci société bi, ay jullit lañu. Te bu dee nit dafa taxaw di woote ne dafa jiite nekk kilifa diine, ay nit bàyyi seen këru ndey, seen këru bàyyi, yaakaar ci moom si Serigne Touba bi muy woote, ñooñu il est temps ñu leeral la leen kii toppul Serigne Touba, wootewul Serigne Touba. Bu ko defee ñooñu buñ ko déggee à partir suba defar seen valise, parce que 2022 am na ñu defaroon seen valise. 2022 dafa am ñu defaroon seen valise dem, dañu bëgg 2024 ñeneen defaat seen valise daal di dem. Colonel bisimilah, après Soso ñëw. Ah, audio yi des na, maa ngi ñëw de.
Jaajëf Kali. Waaw, ñi ci suuf sax taalibe yi, comme taalibe yu bari dañoo yeesal seen njëbbal si sa jëmm, ñu ngi laaj publicité, maanaam ci audio sëñ bi rek boo leen ci mu nee ñamal. Waaw, balaa ñuy ñëw ci loolu, lii nga def nii, gis nga Kali, c'est très important. Il faut aussi ñu jël yépp teg de côté, ñu xam lan mooy objectif bi. Objectif bi du weer nit, du wax ci nit, du dara, mais dafa di phénomène boo xamante ni actuellement mu ngi gagné suñu société bi, mu ngi gagné Sénégal. Dama la ne sëñ bii moo feeñle, waaye ñi mel ni sëñ bii làqatu nekk ci biir réew mi, boo ko doon lim du xaaj du jeex. Te nag nii lañ lay nappee, dañ lay noot, dëddale la ak sa xel, loo yor ci alal ñu jël ko, di la dafloo yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, yow tu te dis que ne ko nit ku ànd ak xelam du ko def. Mais liggéey nag, lu ñu la mënti liggéey, bis day ñëw mu toj, mooy waral ñuy cólle. Waaye Kali dafa wax sànq lu am solo, xam nga mooy lan? Daloon na ko, mu dalaat ko. Olof ne la fot ci ndab, fotaat ci ndab du foqale bëgg lekk la. Sëñ bi yii viisam la, yii lu muy dund la, yii dafa nekk feebar boo xamante ni dafa nekk ci moom, parce que dafa dem ba accro ko. Mais li ma metti ci sëñ bi, xam nga mooy lan? Maanaam ñan ñooy ay cible am? Cible am mooy ñi nga xamante ni ay femme d'affaires lañu. Cible am mooy ñi nga xamante ni dañoo am ay boroomi kër, maanaam yor boroom kër, am say doom, am say njaboot, toog di sëy sa sëy. Moom sëñ bi sëgam sëriñ la, mu war la delloo fa Yàlla, mu war la dimbali noo toogee ci sa biir néegu sëy. Waaye déedéet, du ko def, da lay dëddale ak sa ko dara nangu ko. Ba pare nag, li ñu gën a metti mooy ñu bëri da nga naan ku xool sëñ bi rek sa xel day dem ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, ndax lan? Ni muy soloo, ni muy muuree yaram bi, ni muy jëlee ay perkaal yële yi xeebu di ko sol. Sëñ bi booy wut trompeur bu gën a mag ci àdduna mooy sëñ bii, parce que buy wax sax tey Yàlla na du siggi xool kenn. Boobu li nekk ci biir, li làqu, kenn xamul ni mu toll. Donc nag lii nii nga xamante ni ñu ngi koy def, man gëm naa ni jihaad la, parce que li tam dina ragalloo yenn moromam yi nga xamante ni ñu ngi koy def.
Diw mën na jot ci audio yi wala nangam, xaaral ma teel a teggi sama tànk. Te dafa am Pape Mbaye li mu wax sànq, c'est très important. Murit yi nga xamante ni ci yoon wi lay wuyoo, ñoo war a jël seen méritotul sutura sénégalais yi, méritootul ay taalibe di ko wër, parce que tamit daf na ko ñaari yoon. Ñaar yi rek a feeñ nag, xamuñu ñaataa làqu yoo xamante ni peut-être ñooñu ñemewuñu génn wax, parce que am na lu ñuy si mii. Boo leen gisee mu génn wax, c'est parce que instant dundam bi dee moo ko gën. Koo xamante ni dem nga ba ñu dëddale ak say njaboot, dem nga ñu dëddale ak sa borom kër, dem nga ba Sénégal bi nga xamante ni xat na ci yow, ay plainte ñoo bi nekk fa, kon amatoo li la gënal. Maanaam dafa yàq ay dund doomu aadama, te moom dundam dara yàqu ci, parce que muy continuer toog ak ay taalibeem, parce que noot na leen. Man taalibe nag duma leen blâmer à 100%, parce que li ñuy def kenn xamul lan moo leen ko def. Am na luñ ciy def loo xamante ni dañ lay noot, dañ lay téye, fuñ la xooloo ngay xool, fuñ la jaarloo ngay jaal, maanaam da ngay dëddale, dañ lay dëddale ak sa xel. Sëñ yi nag yor di ci téye nit ñi, ba tax na ñun sénégalais ñoo war a jël suñuy responsabilité ak yoonu murit. Kii bu fekkee dañ koo seexal, ñu dindi Seex bi. Kii bu fekkee dafa am maanaam fuñ ko classé ci diine ji, ñu dindi ko, parce que sàccaat ci kon yow wóolootuñ la, mënatuñ laa dénk kees. Te sëñ bi loolu moo ko dal. Waaye nag sëñ bi man li ma ci gën a metti, dafa aay ci appel vidéo, dafa aay ci waxu saay-saay, mais sëñ bi ay rapport yu vulgaire lay def, xeetu saaga yi muy saaga, xeetu wax yi muy wax ci koo xamante ni yow turu Yàlla lañu war di dégg ci sa làmmiñ, ngir yëg ni sëñ bi audio yi ñu déglu fii, xeetu saaga yi ku mën saaga la, ku xam aussi. Non, sëñ bi vraiment nag kali di tapote ka.
Dafa am keneen koo xam ne jigéen la, mu ngi Italie. Dafa mel ne audio sëriñ bi dafa jaar si kawam def koy mel noonu. Moom it dafa bëggoon dugg fii, mais nee na bëggul ñu xam compte bi. Maa ngi ñëw.
Na nee woon naa la yu bari dina génn, toogal rek, ñoo weer seen bopp de.
Waaw,
Te sa sifal Caam sama dakk ji namm naa la sosoo nag yow maa fa ndooy maa dem mare ndooy nag namm naa la nag sama rakk ji, xale bu am maanaa bi ba borom sax bi, kenn du yow.
Waaw. Ndooy la papa yi Waaw, ndooy la. Kenn du yow.
Dama ne Kaliphone, ndaw si bu paree man dinaa la yónnee samay audio. Ma ne ngaabu ngaabu audio na ma.
Soso bismillah, Soso bismillah.
Waaw, Kali, nuyu naa leen yéen ñëpp. Waaw, franchement kii bi moom xaw ma sax lan laa war a wax. Man nag je pense que ne peut-être maladie la, ah, peut-être que il est malade, xam nga que feebar la wala dara. Après ceci n'est pas une raison que muy def yooyu, mais man li may wax mooy foofu faire ngeen yóbbu yoo nit yi ñoo bokkul, te na ci ñëpp jàng, parce que jigéen ñi bokkuñu. Am na jigéen yoo xamante ne dañu am sutura, su yenn góor yi ñëw di def yenn melokaani sax genre soso yi mën nañ am tuuti sutura, ndax xam naa lu may seet ak lu may tiit, mais moytu leen di def moo leen muy doxee, faut faire attention à ça. Waaw, man daal dama jaaxle, dama tiit, dama rus, comprendre ngeen, ndax mag la tamit tonton bi. Il faut faire attention vraiment vraiment, parce que lii moom mën na am tamit dafa feebar, donc nañ ko jéem a ñaanal rek, ñu jéem a def regroupement, mu wàññi WhatsApp bi, voilà, dégg ngeen. Donc je sors parce que voilà, il faut que je m'occupe de mon fils. Maa ngi wàcc.
Yow nag daa mel ni nekkatoo ko nag. Ah Pambay, man Soso mi daa mel ni dañ ko changé léegi nag. Waaw Soso réseau bi mu ngi daw.
Voilà, kaay nag Kaay bu ñëwee ci yow nag nga Kontaan ci ko kontaan lay may.
Loolu
Bu ñëwee ci yow rek nga kontaan.
Waaw, maa koy ruube rek. Paa, bisimilah, jëlal le temps may tàllal beneen gel bi. Gel bi Espagne la nekk. Xadi Koundoul, nuyu naa la, borom Espagne, maa fi maa ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan.
Dama ne Sëriñ bi taalibeem yi ci boppam xam nañ ni kii bandi la. Li colonel wax rek laay waxaat. Dama ne murit yi ci boppam ñoo war a jóg li baay du yëfu Soso, du yëfu colonel, du yëfu keneen ak keneen. Murit yi nga xam ne dañoo bëgg ñu respecté leen, fonk leen, teg leen ci place, ndax kat nañ waxante dëgg nag. Jamonoy Cheikhul Khadim kenn mësta yab murit yi. Jamonoy Serigne Saliou kenn mësta yab murit yi. Jamonoy Serigne Baara rek, xalifa bi mujj, kenn mësuta yab murit yi. Parce que ci fulla lañu mës a xam murit, ci fayda. Nee naa la man gëwma benn sëriñ, man topp ma sëriñ. Waxal seen lu baax, man topp ma benn sëriñ, man Yàlla rek lay topp. Man topp ma kenn sëriñ bu yor sa àjjana dugg fa yaag sa njaboot romb ma. Man bu ma Yàlla dugalul àjjana ma xam ne duma dugg. Waaye nag nañ waxante dëgg, murit ci fulla lañ ko mës a, ci jaamu Yàlla lañ ko mës a xam, murit ci liggéey lañ ko mës a xam, murit ci am jom lañ ko mës a xam. Ba tax ñëpp fonk leen, ñëpp nawloo leen, ñëpp respecté leen, ba ku juddu ne da ngay dem nekk ji murit. Looloo tax ñu am populaire que dañoo amoon ay kilifa yoo xam ne ay référence lañu. Jamonoy Sëriñ Fàllu Mbàkke yi amul woon jub, jubal, jaamu Yàlla. Jamonoy Sëriñ Abdou Lahad yi amul woon jub. Jamonoy Sëriñ Saaliw Mbàkke yi amul woon. Jamonoy Sëriñ Murtala caatu Sëñ Bàmba yi amul woon. Jamonoy Sëriñ Baara mu Sëñ Fàllu mii fi toogoon yi amul woon. Parce que nanguñu woon lépp loo xam xool yow ban façon nit nga, ndax méngoo nga ak li Sëriñ Touba indi wala méngoo woog li Sëriñ Touba indi. Taalibe yi topp la, ngay liggéey, teg lépp ci yoon, teg ko ci temps. Mais jamono bi ku jug yàpp murit yi, nañ wax murit lu ñaaw, ku jug wax murit lu bon, ku jug ne da ngay diingat Sëriñ Touba, ku jug ne da ngay diingat njabootu Sëriñ Touba, ku jug ne da ngay diingat jëfi Sëriñ Touba. Ndax lan? Parce que ñii fi nekk ñoo tegul ci yoon. Àddina bépp taxaw. Man tey Pambaay su ma solu woon, wala Kaliphone solu, wala colonel solo, ne dee leen ma xoolee Sëriñ Touba, Sëriñ Touba nii ma la daan solo nii la mel, ay kuur dina ma sàppi ay yat.
Baal ma, kii ma contacté nii moom ndeke du sëriñ bi la amal problème quoi, mais nee na beneen sëriñ la biir Sénégal. Nee naa ko nag bu mu tudd ban dëkk la nekk ak tur bi, parce que dafa weex. Donc balaa ñu naan Kaliphone yéen wut ay nit pour ñu yàq ay deru sëriñ. Xam nga bindoon nekkali dama am jëkkër, mais benn sëriñ moo ma violé, tëdde ma. Jamono ji ma ko Sax sama numéro Sénégal si la ma bind, yónni ma audio.
Na dem jox xar yi.
Audio yi laa doon déglu léegi, dama ko wone en direct, mu ngi wax sax di jooy. Mais nee naa ko na ma dimbali rek, am béréb la si Sénégal, na wax rek benn sëriñ la, mu expliquer problème am, ngeen déglu. Parce que bu waxee léegi ne Tiwaawan la wala Njaasaan la, après nit ñi ñëw fi naan Kaliphone dafa bëgg xeex waa Tiwaawan wala dafa bëgg xeex waa Touba. May ko mu expliquer. Tojal mi. Allo, allo.